Wala ñett daan fee am ñett, iddaam door di jeex. Wala mu doon koo xam ne loolu moo xam ne gisagul fóot la, wala moo koo xam ne léegi mu ngi fóot la, waaye koo xam ne gisagul fóot dafa nekk xale, wala koo xam ne moom gisatul fóot ndax dafa nekk mag, ñoom dootuñ leen àtte ci fóot ak ñàkk fóot, parce que ñoom duñ fóot. Ñoom dañ leen di àtte ci ay weer. Ñoom dañ war a denc, dañ war a ténje mooy 3 weer yu mut sëkk. Ñoom itam ki nga xam ne gisagul fóot ak ki nga xam ne gisatul fóot, seen idda mooy 3 weer lay doon, 3 weer yoo xam ne mut na ci weer yi nga xam ne mooy weeru sëriñ bi. Weeru sëriñ su commencé bu amee 29 ci lañ gisaat beneen weer ba itam, loolu nga jàpp ne weer la. Su amee 30 fan itam nga jàpp ne loola weer la, waaye boo ca compté 3 weer, weer yooye bu jeexee, weer bu mujj ba ca fan bu mujj ba, fan bi nga xam ne moo mujj ca weer boobu, ñu dem ba gis ne jant bi sona, bu doon ne koor la dog jot na, foofu la idda di jeexee. Moo xam idda bu mun di doon, waaye idda bu mu doon itam foofu lay war a jeexee, foofu la jeexee. Ndax ci boroom xam-xam yi ba ñuy seetante bés itam dañ war a wax ne foofu la bés commencé. Bés bii tey nga xam ne boo jàppoon ne tey ji àjjuma, ñu ne tey la àjjuma, ñu ne àjjuma nag fan la commencé? Ñu ne àjjuma bi mu ngi commencé ba jant bi soyee ci alxemes, jant soo alxemes, bu jant bi soyee foofu la àjjuma commencé. Moo tax loolu ñu tuddee ko guddig bés bi, muy guddig àjjuma mooy ñëw si nag. Ca mu nga commencé woon ca timis ba nga xamee ne bu doon koor dog jot na. Nga amee guddig bés gi mu commencé ci guddig alxemes boobu, guddig àjjuma boobu kon, waaye ci bésu alxemes la ba jant bi soyee nga commencé ko fa ba fajar xar, loolu mooy guddig bés bi. Bu ko defee nag bu fajar xaree la ko fa commencé moom itam ba jant bi so, loolu mooy bëccëgu bés bi. Bon bés bu set itam dafa am ñaari fan, ñaari xaaj kon, xaaj boo xam ne mooy guddi ga, xaaj boo xam ne mooy bëccëg bi. Guddi gi mu ngi commencé bi jant bi soyee ci bés bi nga xam ne moom mooy ñëw si, bés bi nga xam ne moom ci lañ nekk noonu, bu jant bi soyee bés bi ñëw si foofu la commencé. Waaye loola mooy guddig bés ba. Guddig àjjuma dafay commencé alxames bu jeexee ba alxames bu julee timis, foofu la bés ba, wala alxames bu timis jotee foofu la guddig àjjuma commencé. Loolu moom itam ay tafaasir la yoo xam ne dinay baax lool ci ñi nga xam ne dañuy jàpp idda yi la ak ñi nga xam ne dañuy def bépp jaamu Yàlla boo xam ne dañ leen ko defal ci ay waxtoo ki ay bés. Ca loolu bari na ci jullit yi trop, jaamu Yàlla yoo xam ne ñu ngi leen ko defal ci ay bés, yoon ñu ngi leen ko laxasal ci ay waxtu, ñu ngi leen ko laxasal ci ay fan. Su ko defee nag bon boobu itam da nga fay xamee fan la commencé ak fan lay jeexee, nga mën a xam jaamu Yàlla bii fan nga koy def. Mu ne la ki nga xam ne mu fas kiñ fase la ba pare, waaye léegi xale la boo xam ne ki ko fase duggagul ak moom, tëddaguloon ak moom, al mutallaqa lati lam yudxal biha laa iddata laha, kooku moom du jàpp idda. Ki ci dul jàpp idda mooy ki nga xam ne jëkkëram da ko fase fekk mu nekk xale boo xam ne jëkkër ja ko xam ne moo ko fase, waaw, jëkkër ja nga xam ne moo ko fase fekk ne jëkkër ji tëdduloon ak moom, moo xam mu nekkoon xale sax wala mu nekkoon mag, waaye jëkkër joo xam ne yow fase na la ca ba mu lay fase tëdduloo ak moom, kooku fase boobu doo ca jàpp idda. Li xawlihi taala, parce que Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, isaa nakahtum muminaat summa talaxtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéenay jullit yi, su ngeen takkee ndaw soo xam ne léegi tëddul leen ak moom ba pare fase ko, bon kooku amul benn idda boo xam ne moom lay jàpp idda. Kooku buñ ko fasee rek léegi mun nañ ko takkalaat beneen jabar, parce que Takk dañ ciy xaar nag ñu jàpp idda ba idda ba jeex, waaye nag ki nga xam ne moom amul idda, moom amul idda rek, bu jeexee rek jeex na rek. Waaye kooku itam ci sëy rek la, waaye ma ne nekkul ci koo xam ne jëkkër ji dafa gaañu. Jëkkër ji moom su gaañoo, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam muslim la, bu nekkul muslim, fu de foog mu jàpp, foog mu ténj. Ténj boobu itam nag ci arab dañ koy wax idda, waaye foog tey moom itam dafay jàpp idda. Bon, léegi boo ñëwee, bon, borom leetar bi li lay njëkk a xamal mooy ne léegi ndaw si nga xam ne nekkul jullit, waaye jullit a ko doon denc, jullit ba gaañu, moom dafay dem ténje, ci dafay ténje itam ténj boo xam ne ni muslim yi ténjee ñoon lay ténjee, ca mooy mu am 4 weer ak 10 fan yoo xam ne mu ngi ci tilimlu, naqarlu li nga xam ne moom lañ ko sant yépp muy ko def. Su fekkee ne nag léegi moom nekkuloon muslim, nekkul jullit, ci loolu lañ séentu woon ci moom, loolu lañ koy oo itam, waaye ña ko ci doon oo itam mooy jëkkër jaag yëpp ñoo ko gële woon. Waaye bu fekkoon ne tuubul ba nga xam ne daal léegi jëkkër ji gaañu na, boo itam ca diineem lay des rek na meloon, waaye nag dina def ténj bii defee ko ci ni ko islaam santaane, ba mu des yi nga xam ne rek islaam daf ko kile pour julli yaag oor ya, nga xam ne julli yaag oor yi moom du ne dañ ko santoon ki nga xam ne mooy ténje rek, waaye moom dañ ko sant bépp jullit boo xam ne léegi kii la, léegi dafa war di julli. Comme nag moom nekkul ci muslim, bon moom santuñ ko loola, wala bu nekkul na nekkul muslim itam, buñ waxee ne xitaab bi dafa def ñëpp la làmba, xitaab bi ca mooy wax jiñ wax jullit yi, wax ko ci diine ñëpp la làmb, ku nekk jullit ak ku nekkul jullit ñëpp la làmba. Waaye daal ténje bi moom liñ koy waxal rek mooy ne daf koy defee ci diine islaam, li diine islaam santaane muy koo def noonu ca ténj ba. Léegi mu mel ni foofu am nga fa nag koo xam ne moom dafa summeeku génn ci sëy bi, yii yëpp ñu daafa ko wala ñu boolante ko ci li nga xam ne mooy laaj bi. Ba indi nag ki nga xam ne nag moom dafa génn ci sëy bi moom, ndax ki nga xam ne moom dañ ko fase ñoo em ni ñooy jàppee idda? Ñu ne déedéet, emuñ. Am na uute boo xam ne indi nañ ko ci borom xam-xam ya, ci mooy ni ñuy ténjee moom noonu ñoom ñëpp ko bokk ñoo koy defee, waaye mu waxtu bi nga xam ne moom la ñuy ténjee ci lañ am uute ci koo xam ne moom dafa génn ci sëy bi. Ki nga xam ne dafa génn boppam ci sëy bi, ne nañ iddatul muxtalia, ca mooy idda koo xam ne nag moom dafa génn ci sëyam. Xam nga moom bokkul ak ki nga xam ne moom dañu ko fase ci sëy bi, waaye ki nga xam ne moom dafa génn ci sëy bi mooy muxtalia, mooy dafa koo xam ne dafa génn ci sëy bi. Ndax nag moo ki nga xam ne dañ ko fase ñoo bokk benn idda? Ma wax ne boroom xam-xam yépp wax nañ ne ñoo bokk, ñoom ñëpp dañuy jàpp idda kon. Waaye fa uute nañ ci nag ne léegi ñii kii ñaata lay jàpp, kii ñaata lay jàpp. Mu mel ni benn xaaj bi def ñaari xaaj. Benn xaaj bi ne moo kiñ fase ñoo em képp, li kiñ fase di jàpp moom lay jàpp, ca mooy 3 weer. Bu fekkee ne léegi ku gisagul, ku mu àndalagul la, ku gisul fóot la kon, bu fekkee ne ku gisul fóot la mu jël 3 weer, bu fekkee ne ku gis fóot la mu jël ñetti fóot. Dégg nga, ci ki nga xam ne moo génnal boppam ci sëy bi. Wala beneen xaaj bi ne déedéet, moom mu tam dafa war a jàpp idda, waaye comme ci munti doon, kuy jàpp idda ci weer la wala kuy jàpp idda ci fóot la, benn rek la cay def. Mu mel ni ñi nga xam ne dañ ne dafay jàpp comme kiñ fase lim jàpp, loolu ñooñ ñëpp ñoo ëpp nag ci borom xam-xam yépp, li ci ëpp loolu lañ wax. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñoom wax nañ ne déedéet, moom kat dafay jàpp idda, dafay jàpp idda moom benn, bu dee ci fóot yi benn fóot la, bu dee ci weer yi benn weer. Moo tax ñu ne ñi nga xam ne ñoo ko wax nag, ñoom ñooñu mooy Ibnu Xaasim ak Ahmad ak Ibnu Abbas, ñoom ñëpp loolu lañ solo ne léegi ki nga xam ne dafa génn ci sëy bi, bu gisee benn póot rek Wala mu paase benn weer, léegi fi nekk nii bu gisee benn fóot rek, léegi fi nekk nii foofu la kii am jeexee.